Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bis bu nekk rek ci seen fait divers du jour yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel. Tey nag mbokk yi, ca diwaanu Jaxaay lañ jëm, Jaxaay unité 15, mbir wu doy waar woo xamante ni moo fa xew. Mbir mi nag ci ki mu dal moo di benn waay joo xamante ni sax du ab sénégalais, ndax nee nañu mi ngi wuyoo ci turu Evans Abotski, moom noonu lay wuyoo, toll ci 35 at, waaye tamit di ab nappkat boo xamante ni fii ci Sénégal la nekk ngir ñëw liggéey si fii. Moom nag jamono bi tamala ko ëppi buum, ndax liñ koy toppee rek moo daal mbirum jël ay xale yu góor di leen sàkku. Waaw, ndax xibaar yi nee na âgé de 35 ans, pêcheur domicilié à Jaxaay unité 15, il est poursuivi pour détournement de mineurs, acte contre nature, pédophilie et viol. Maanaam moom daal jël xale yi di leen yàqataan entre góor ak góor. Xam nga bu doon sax ay jigéen, waaw, mais moom ay xale yu góor la jël di leen sàkku. Waaye lépp nag mbokk yi, nee nañu mi ngi feeñ bisub àllarba yemoon ak 11 fan ci weeru mars atum 2026 bu ñu nekk. Nga xam ni ñoom takk der yi nekk ci diwaanu Jaxaay, borom kër bii di wekki turu M Mbay, di délégué de quartier bu cité unité 15, moom nag moom moo leen daldi itam nag signalé ab groupe bu génn jàpp waa ji, bëgg koo dóor, waaye itam sax bëgg koo faat. Ndax moom mi nga xamante ni moo di waa ji di ab étranger toll ci 35, bi gaa yi yégee la nga xamante ni moo xew carrément, askan wi yëpp ñoo màbbeeku ñëw ci këram bëgg koo dóor, waaye itam sax nag dem ba koy gaañ. Comme que nag moom M Mbay moom mooy chef de quartier koñ bi nag, moom moo ko daal di alerté, wax ko ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di élément brigade de recherche bu commissariat bu Jaxaay, ngir itam nag ñu ñëw daal di intervenir balaa làmbaay di ñaaw. Biñ ñëwee nag mbokk yi, fekk nañ fa ab mbooloo mu bëree bëri bëgg a dal ci kawam ngir ret jëf yi nga xamante ni jëf na ko xale yooyee ne mbokk yi. Moom daal nee nañu waxtu 17 heures la benn groupe bu góor ak benn groupe bu jigéen dugg ci biir néegam, fekk ko daal moom mu nekk ci benn xale di ko sàkku. Aux environs de 17 heures, un groupe d'hommes et de femmes aurait envahi sa chambre, l'accusant d'entretenir des relations avec leurs enfants. Xam nga loolu doy na waar, ndax parce que xale yi itam nag dañoo dem ba commencé doon ko waxtaanee, mbir mi dem ba toq ci nopp ña nga xamante ni ñoom ñoo di seeni ay parents. Waaye nag moom dafa am benn stratégie bu nga xamante ni nee nañu noonu la doon naxee xale yi ci koñ bi pour ñu ñëw néegam pour mu def leen lu leen neex. Ndax xam nga xale yi ñoom dañoo bëgg lii di PlayStation. Moom nag PlayStation boobu daal la jënd di ko naxee xale yu góor yi ngir ñuy ñëw néegam di fa fréquenter. Xam nga yenn saay xale dina am ay grand yoo xamante ni seen grand koñ lay nekk, seen maanaam seen xarit la ñuy nekk, seen partenaire la ñuy nekk. Moom nag xam naa nag pour bëgg xëcc xale yi jàpp leen tax na mu daal di itam nag fexe daal ba jënd PlayStation daal di ko teg ci biir néegam. Noonu nag la dugg ak génn bi nag demoon daal ba tar ci biir kër gi, ci biir néegam. Ci noonu nag moom mi nga xamante ni moom moo di A Diallo, di waajuru xale bu góor bii di wekki turu M Diallo, toll ci 7 at. Moom nee na dafa itam nag gis daal ni kat doomu locataire am bii di MC di expliquer yaayam daal la nga xamante ni loolu la ko waa ji def loo. Maanaam xale bi daa ñëw ci yaayam ne ko: "Yaay kat, man bu ñu demee néegu tonton boobu noonu, bu ñu suyee play ba ci yàgg, daf ñuy similoo suñu tubéy ne ñu pour ñu won ko ginnaaw, mu jël awraam dugal ko suñu ginnaaw."
Loolu nag moo alerté papay xale bii di M Diallo. Noonu nag mbokk yi, nee nañ daal gannaaw ba nga xamante ni paa bi nag itam daal dinay njort lool nag, dem ba ca kër ga. Bi mu yegsee juste nag mbokk yi, mu fekk waa gi nekk en plein acte ak benn xale boo xamante ni daal daf koo téye di ko sàkku. Loolu nag moo andi bruit ci koñ bi ba maanaam jàppante bi commencé, wax ji commencé bëri. Ci nag la waa koñ bi yëpp ñëwee dégg ni kat moom mii ndeke da doon sàkku ay xale yu góor ci koñ bi. Biñ ko laajee ci situation boobu, nee na daal moom li nga ko jiiñ jëfu ko, waaye daal moom lenn rek la doon def, moo di dafa doon jàngal xale yi naka la ñuy jouer PlayStation. Il dit avoir trouvé son fils assis sur les genoux du suspect. Interrogé sur cette situation, le suspect lui aurait répondu qu'il montrait à l'enfant comment jouer à la PlayStation. Te instant boobu mbokk yi, am na ay xale yoo xamante ni ñu ngi woon ci biir néeg bi, mais instant yi paa bi duggee nag, ñoom ñëpp dañoo génn daal di daw. Mu nekk nag juróomi victime yoo xamante ni daal jamono bi mbokk yi ràññee nañ leen ci li nga xamante ni moom moo di mbir mi. Am na ci koo xamante ni mi ngi wuyoo ci turu Seeli, toll ci 10 ans, M Diallo toll ci 7 ans, I Diallo toll ci 9 ans, A Touré toll ci 10 ans ak TA Diallo toll ci 8 ans. Kon ñoom juróomi xale yooyu, kon ñoom ñoo doon fréquenté waa ji ci biir néegam ngir jouer PlayStation. Waaye nag ci xeetu jeu PlayStation boobu nag mbokk yi, nee nañu ci la doon profité ngir jël xale yi di leen sàkku. Noonu nag lañ ko jàppee moom ressortissant ghanéen boobu nag, daal di ko yóbbu, placé ko en garde à vue. Waaye tamit ñu yóbbaale xale yi di leen déglu. Xale yi biñ leen dégloo, ñoom itam daan nañuy expliquer waa ji ni doon def ak ñoom. Waa ji daal daf leen doon may bonbon, di leen may xaalis, waaye tamit di leen ne daal li ma leen di defal nii ba leen ko wax kenn, noppi leen. Kon moom li mu doon def xale yi, dafa yëkkati xaalis bari jox leen, yëkkati ay bonbon may leen, waaye ne leen nag bu ma dégg kenn ci yéen bu génnee nettali li nga xamante ni maa ngi la koy def ci biir néeg bi. Waaw. Après nag mbokk yi, parents yi comme que nag xam nañu lii daal dinay am ba pare, li yoon santaane nag moo di ñu def ay réquisition ngir itam nag maanaam daal di amal la nga xamante ni moom moo di ay examen médicaux. Xam nga nag fi jamono toll nii ak li xew ci biir réew mi, boo déggee itam nag ñuy wax mbirum xale diw dañ koo sàkku, dañoo yekk ci kawam moom, surtout nag ak fi coowal réew mi toll moom mbokk yi, def test rek moo gën pour nag ñu xool au moins ba xam xale yi moom amuñu ab doomu jàngoro boo xamante ni dafa topp ak ñoom, waaw wala déet. Waaye daal jamono bii may wax ak yéen, waa gi dañ ko daal di teg loxo, ndax nag jamono bi nee nañu ñoom policiers yi ñu ngi daal di poursuivre li nga xamante ni nag moom moo di seen investigation ngir xool ba xam amul yeneenu xale yoo xamante ni dund nañu lu mel noonu ak waa ji. Ndax koo xamante ni dafa ñëw ci koñ rek installé wu fa, kenn xamul fu mu jugee, waaye itam nag xale yi di ko fréquenté de gauche à droite parce que dafa yoroon PlayStation, loolu la doon naxee xale yi. Ba nag finalement ñu dem ba découvrir ne kat moom mii dafa doon tëddee xale yi. Kon loolu mbokk yi dafa xaw a doy waar. Moo tax nag instant yi alkaate yi arrêté wuñ benn yoon, ñu ngi poursuivre lii di seen investigation ngir xam dëgg-dëgg ba xam amul yeneen xale yoo xamante ni des nañu pour xool ba xam moom daf leen tëddee am déet. Waaye itam nag daal nañ ko yëgal ki nga xamante ni moom moo di procureur Saliou Dicko, nga xam ni nag mbokk yi dossier yi moom def na ci liggéey bu am solo. Moom procureur Saliou Dicko nga xamante ni moo nekk ci tribunal bu Pikine Guédiawaye, mais daal mi ngi ciy amal ay taxawaay yu ama am solo ngir ret mbokk yi lépp loo xamante ni ay ñaawteef la Ñu itam rek daal di koy téye, arrêté ko balaa moo gën a law ci société bi. Mbokk yi, lii moo xew ci diwaanu Jaxaay. Mbokk yi, am nañu mbégte, kontaante, di leen jox di daje suba ak jàmm, incha Allah. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.